Dañoo nekk ci ginnaaw kilifa gu baax, xam ne kii sëtu na ci Serigne Touba, waaye maamam it sëtu ci ku liggéey Serigne Touba, waaye waajuram it liggéey Serigne Touba, muy Cheikh Afé Gueye mi nga xam ne moo ñu yebal fii. Muy jenn jëmm joo xam ne ji jàpp naa ne ñëpp xam ne moom yombut, ñëpp dégg la yombut, waaye am nañu ko dégg, am nañu ko xam. Waaye damay wax ne moom foo ko déggee ak fu mu doxee ak lu mu wax lu nekk rek, bu laajte moom liggéeyal Yàlla la wala liggéeyal Seexul Xadim. Loolu moom ku ko xamee, ku xamul, ku ko dégg, ku ko déggul, xam ne ci loolu ci lay dox. Képp koo xam ne ki gis nga mu jox la loxo lan ko mu fekk la ci, day jàpp ne liggéeyal Serigne Touba rek moo la ñor. Loolu moo tax muy ànd ak nit. Su ko defee tey jii bi nga xam ne sëñ Modou Diop ñëw na fee, ne ko dafa am ak cant goo xam ne gi dara jaale na ko te bëgg na mu defal ko ci ñaan. Boo fekkee ni saal bi ñun ñi fi nekkoon jotoon nekk ay kilifa, mu ne man na ngeen ma ko fàttali bu bés ba te ngeen teewal ma fa. Waaye lii sedd na sama xol lool. Waaye la ko jiitu, sëñ Mat Diop ak sëñ Issa Diop mi sopp Seexul Xaadim, sëñ Abdou Khadir, dañ koo jëf ca kër ga. Ndax lépp loo xam ne lii lu kër ga soxla la, muy màggal, gàmmu, lépp lu fa xew lu nekk dañuy ñëw ànd kook ñun, luñ fa war a def ci waxtaan ñu wax jël ko jàllale ko ci seen rajo bi ak seen YouTube beeg lépp da gis nañ ko ci. Te loolu lépp cofeel ak cofeel gu ñu ànd ak sëñ bi la moo tax ñu def loolu. Ci loolu nag la leen sëñ bi jàppee, ñoom ñu jàppee fa bokk mel ni bokk ci kër ga, te ca lañ bokk, waaye jëfi-jëfi moo xam ne sax ña bokk ci kër ga sax jëfuñ ko noonu. Loolu moo tax sëñ bi jàpp leen. Moo tax mu ne woon lii nag lu rëy la ci moom, na fi ñëw, nañ fi ñëw boole ñu sëñ Cheikhouna Guèye mi moom sëñ Yaafe doomam, mu boole moom ñoom moom ne nañ ko teewal ci bés bi. Waaye boole ñoo Serigne Mbacke Sall mii nga xam ne président la ci daayira fédération sëñ sa sëñ boobu, ci président ci bi ci daayira bi ci gën a mag moo ko jiite, moom itam mu ne na ànd ci délégation bi. Ak sunu rakk Cheikh Ndiaye mii, muy bokk ci organisateurs yi daayira bi, waaye bokk ci jawriñ ni kër gi, boole noog sofooram ak itam muy ib sëñ Ibrahima Gueye. Su ko defee jarul xeebu ji ànd ak ñoom ñu dafa magum taalibe xëy na moo tax, waaye bu fekkoon ne yeeyoo lay wax la, kii moom ëpp xam-xam foofu, li ma koy mag mag moom ëpp xam-xam te doomi sëriñ bi su jëloon kàddu mu doy. Ñii ma àndal ku ci jëloon kàddu it mu doy, ndax ñëpp mate nañ ko. Waaye nag xëy na maa mag ci yoon yi moo tax ñu jox ma loolu. Kon sëriñ bi mi ngi sant sëñ Modou Diop bu baax a baax a baax, ba di ko gërëm, di sant sëriñ Issa Diop mi ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii, mu sëñ Modou Kébé mi ak Alou Café mii nga wax fii, ñi nga xam ne dañoo maanaam li ñaan ñu bokk ab teen ñooy laxo sooy goj, moo waral lii. Dañoo bokk fi ñu liggéey, moo tax tey Yàlla boole ñu ci. Kon loolu ak cant la. Xam daal mi ngi ñaan daal tout tànk bii nga xam ne moom la fi Yàlla moom la moom sëñ Modou Diop am, Yàlla def ci mu am barke ba jëriñ ay waajuram te ñun ñëpp fekke. Soxna si fi ñëw itam, Yàlla dëppale seen xol ak seen wërsëg, mu Yàlla may ko lu ko lu mu ko yore ba attan ko, ba li ci ay bokkam yaakaar ba mu lam ci yaakaar ba dugg ci yaakaar bañ a tas, moom mu yor ko yor bu rafet boo xam ne ñëpp danañ xam ne yor na yor bu rafet. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal wërsëgu yaatu bu mu ko yore ak lëg bu mu la jël Seexul Xadim. Xam naa kàddu yi du jaar guddal, gudd na sax, waaye buñ ko guddaloon dana du wees cant, te itam du weesu baax. Baax moom lu ñu la mën a wax, baax moom baax rek mën a doon. Cant it munoo koo guddal ba doon cant, te lépp am na ci mbiram baax la, mbiram cant la. Kon sant nañ bu baax a baax a baax. Sëriñ bi daal di réy na ci moom lool. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di ànd ak moom itam réy na ci moom lool. Ndax fi di nii kat soññi nañu ci, soññaan ñi ci, soññaan ci, te xam nga xoon ne dana fàtte bu ma fàttali ma ko, waaye fàttewu ko. Waaye day waxee noonu ko xam ne kii lu bëri day ñëw ci yow, ndax xam booy wax da ngay jàpp ne léeg-léeg mën ngaa fàtte, waaye lii ñor na ñor goo xam ne ji fàttewu ko benn yoon. Moo ma ci soññ, soññ ma ci ba ci biir sama sëñ si woowaat ne ma sëñ bi nee na la na lam la ngeen wax suba, ma ne ko insha Allah. Moo tax fii nekk dañoo nekk ci yite ju fara far sax yoo xam ni dañ ca war a ànd moom dem ca sanc mu war a dee mujj. Moo tax sa ne ko doon yoon wi dana gën a yàgg lii, dana gën a gudd lii. Waaye daal cant weesu cant, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Sëriñ bi daal sant na, gërëm na, ñaan na. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Kóllëre gi nga xam ne moom ngeen am ba fasante ci kër gi, Yàlla nañu ko Yàlla téye ba dara du ci yàqu. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lépp loo xam ne lu ci jub la, ngeen xam ne Yàllaa ñu ko baaxee mu jub. Su lu ci dëngit, ngeen xam ne doomu aadama mu matu, waaye bëgg na maa wax lu gën a jub loolu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kama tuddiinu tuddaanu. Nit ñi kenn ku ci nekk moom la nga leble rek, loolu lañ lay jéem a fay. Te itam àdduna moom lii rek mooy li fi am solo. Moom mi nag biñ ko xamee xañ na yàggut lool, biñ ko xamee tamit instant bi moo tax ñu xam ko, waaye gis nañ doxin bi, maanaam ak jàpp gi ak yëg gi gis nañ ko, moo tax ñuy faral di teew ci yu mel nii, ndax ñun sax yu mel nii ñu ciy faral di teew bëriwut. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla moom bi mu ñu ko waxee dana ko ba soobee Yàlla maam danañ ci ñëw teew ci buñ si yeggee. Ñoo ngi ñaan nag ci darajey alxuraan ak baax ak xaside yi ak darajey sëriñ bi, Yàlla na saa borom sëbërtal ci moom ay xéewal te defal na ko ñun ñii tamit. Li ngan gi nga xam ne mooy ñëw tamit ak lim ci sàkku lépp, Yàlla na ko Yàlla defal comme na mu ko soobee. Di rafetlu itam kàddu yi nga xam ne moo fi jaar yépp rek ci sëriñ Afe moom nga xam ne moo fi jaar, nga xam ne moom tam dafa nekkoon sama ci ndigal sëñ Bàcc Njaay bi mu yebal mu ñëw fii ak doomam bu baax ji. Moom da sëñ Afe dafa doon sama wëllëre réew baay, moom xam na sama baay bu baax a baax. Kon nag loolu te dara warul ko lul maanaam dëkk bu rafet ak jëflante bu rafet rek moo waral yooyu di law ba da nga ni si. Kon nag yéen tamit ñoo ngi leen di sant, di gërëm, di sant sëñ Issa mi bu baax a baax ak sëñ Abdou Karim mi àndal. Sëñ Modou Diop Thiat nag wax dëgg Yàlla, xanaa li ma waxoon léegi rek mooy ñaanal ko rek, li mu bëgg daal moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal te defal nu ko. Léegi ñi nga xam ne ñoo fi teew tamit muy ahlu café ak ñu baax ñi ñëpp ñoom tam, Yàlla moom képp ku ko liggéeyal mu fay la. Kon liggéey boobu ñu xam ne moom la ñuy def muy xidma, ñoom tamit Yàlla nañ ci tase ngërëmal sëriñ bi. Loolu rek mooy li am solo. Xam naa kàddu yi moom du gudd.
Baye Bàcc, ñu ngi leen di jottali kàddu ci sëñ bi. Bu ngeen demee xamal leen ko ni ko sëñ Modou Diop Thiat ak i bokkam ak personnel ba muy liggéeyandool, sant nañ ko baax, gërëm ko. Nit nag dañuy faral di wax naan deesu ko lekk, deesu ko naan, waaye dañ koy jariñoo. Jariñul doomu aadama dafa bokk ci maanaam bis jot nga soxla mu fekk si la. Te sëñ Afi lii mu def tey ji, lii mooy acte bu noble. Ndax sëñ Modou Diop Thiat mënoon a dikk wax ko ko, mu jàpp ni xañ na ay temps moo xat wala maanaam bis bi ñuy soog a jóge màggalu Tuuba. Te kenn ku ne xam na ni am nan prétexte ngir màggal bi ñuy soog a jóge. Waaye lii mu def nii tey maanaam mooy li as gor di séq ko su gor. Bis nag dafay faral di am lu ñuy wax maanaam ku ko xeebal nit xeeb nga ko. Ndax dañu ni ginaar bu ko wobal, bu ko xeebal woppam ndax moo ko yóbbuy sëkk. Kon bisu sëñ Modou Diop Thiat bii ku ko mën a xeebal nag xeeb nga ko. Xeebal nga koy bokkam, xeeb nga mboolem ko mu àndal. Kon tey sëñ Afi lii mu def nii dafa bokk ci li nga xam si biir nañu ni Modou Diop Thiat mi am na fu ko sëñ Afi teg. Kon bu ngeen demee xamal leen ko ni ko Modou Diop Thiat ak i bokkam ak i xaritam ak i dëkkandoom ak li nga xamante ni si mooy képp ko xam Modou Diop Thiat, kàdduy cant am na fu mu commencé waaye am na fu mu yem. Béréb bee nga xam si nag ci li liggéey di Baol Média FM, mën naa caa wax lu bari ndax li ëpp ci événement yi am dinaa dem di ko couvrir. Lenn rek ko tax a jóg muy liggéey ci Yàlla. Bu doonub dërëm li ciy wut mën na ko ca am, waaye liggéey ci Yàlla tax mu jóg. Kenn de la xam ne moom dina ko mere, kan naam ma jëm ci suñ borom ca woowu ko ca, kooku de Modou Diop Thiat na ko ca mere. Waaye ñëw couvrir la bis di ci xaar dara de, moom du ko xaar. Man daf ma ci yàq ba man lii nit ñiy def sax boo demee couvrir bis di xaar paas xaw ma ko. Man su ma liggéey la may liggéey pare ñibbi naa. Gaw ma sax leneen. Parce que jant boo jógee di dem moom mii dina la jox la ngay passé aller retour dem dikk. Kon kooku xaarul dem ñu naan la boo demee ka nga xamante ni si maanaam moom ngay fekki na la jox paas boo dëppee wala nangam ak na la jox kii. Saa yooyu dem duyal na la sa téléphone connexion wala crédit bu fekkee fu ñuy war a jokkoo la. Bu fekkee foo xamante ne da nga fa war a dem pour def direct connexion, duyal na la connexion bu mat sëkk ci mbir. Kon jàppale ni Modou Diop Thiat jumtukaay bi di Baol Média, moo xam muy rajo bi di 88.5, moo xam muy YouTube bi, wala mboolem li nga xam si mooy tous les plateformes digitales yi nga xam si am na ko, maanaam jumtukaay bi liggéey sëñ Touba la. Kon bu ngeen demee jot leen ñu kàddu yi cant ci sëñ bi, xamal ko nag ni ko maanaam Modou Diop Thiat ak i bokkam gën nañ ko jébbalaat boppam. Gën koo jébbalaat boppam.
Bu mu am mukk lu muy ñooru ci Modou Diop Thiat. Lépp lu mu xalaat ni maanaam sar na koo sant Modou Diop Thiat, na ko sant. Modou doomam la, Modou xaritam la, Modou taalibeem la, Modou wóllëreem la, Modou jumtukaayam la boo xamante ni si kat fas yéene na ci ànd ak moom liggéeyal Yàlla. Kon loolu bu ngeen demee na ngeen ñu ko jottali sëñ bi ci xamal ko ni ko sunu xol sedd na guy. Nii nag day teraanga joo xam si mënuñu koo wax, ndax nag nit ku nekk maanaam boo xewlee say bokk dana ñëw, say xarit dana ñëw, say soppe dana ñëw, mais aussi nag say noonu dana ñëw. Kon tey lii nga xam si tey def ngeen ko, sëggal nit bépp noonu Modou Diop Thiat bu dikkoon di seet si ngir échec. Waaye lii ngeen def nii tey jii kat maanaam muy seen teewaay bii siggil na mboolem koy soppe Modou Diop Thiat.